Bu fekkee da nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Léegi nee nga un huitième yi, un deux tiers yi yaa ko nangu, deux tiers de x. Yaa ko nangu, plus un sixième de x. Plus un sixième de x. Plus part de x.
Foo ko jëlee part de x? Foo ko jëlee?
Part mooy li jabar ji war a am. Léegi na nekk zéro.
Foo ko jëlee ci Verset bi?
C'est une variable.
Foo ko jëlee ci verset bi?
Non, Jëlee guma ko, man uma valeur am. Part, c'est une inconnue. Te mathématicien, part, c'est une inconnue, c'est une variable inconnue.
Moom laa ne non. Le fait que Non, déglu Déglu ma.
Xoolal naa ko. Déglu ma, s'il te plaît.
Le fait que dafa war a am part. Da nga may wax fii nga ko jëlee.
Non. Non, soxlawuma Part bi, loolu moo la jaaxal. Maanaam yow da ngaa yaakaaroon ne man par force dinaa la indil part bi. Te mathématicien, on va faire de l'abstraction aujourd'hui. Lii mooy abstraction li ma lay wax ni x mii nii abstraction la.
Non, Mënoo maa jàngal loolu waaye tuuti.
Kenn déglu ma. Déglu ma, kenn du ma la ko jàngal xel parce que xam naa ne da ngay jàngale lycée. X doomu mës a laaj ñaata mooy x, parce que xam nga ne x, c'est une variable, c'est de l'abstraction. On va faire de l'abstraction aujourd'hui. Part aussi, c'est autant une variable. Léegi naa ko tuddee y, du ma ko tuddee y, xanaa di nga x y kon wala y de x. Non, du ma ko tuddee y sax, da ngay fàtte ne part la woon. Part laa koy bàyyi ba léegi, part fois x. X mosoo ma laaj ñaata la, parce que xam nga ne soxlawuñu xam ñaata la x. X mooy li fi waa ji bàyyi si alal. Part mooy li jabar ji war a doon si alal.
Déglu ma. Déglu ma, déglu ma.
Déglu ma, yow mi yaa may déglu, s'il te plaît. Léegi Déglu ma, s'il te plaît.
Déglu.
Léegi lii nii yëpp doo ko boolee x la. Deux tiers de x plus un sixième de x plus un sixième de x, boo ko boolee ñoom ñëpp x lay doon. Un trois sur trois lay nekk de x, mu nekk x plus part de x.
Part bii nii damaa bëgg nga wax ma fan nga ko jëlee ci verset bi.
Part nekkul si verset bi. Part mooy li jigéen ku jigéen ki war a aw. Léegi xoola, xoola, xoola. Léegi Waa léegi xaaral ma wax la, xaaral.
Foo ko jëlee?
Mooy liñ doon waxtaanee keroog ak Linus e maanaam La fonction miras, miras sax lañ ko tuddee woon.
Non.
M da nga koy jox un ensemble, mooy li ma bind fii nii. Man yaakaaroon naa ne fu ne ngay génnee, ndekete yow si ay yëfu dof ngay génnee quoi.
Non, non, ça moom.
F déglu ma si Non, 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 yow du ma neex la yow moom t'inquiète, yow moom tey moom dama Waaw.
ça moom non, retire ça loolu. Retire ça, retire ça.
Waaw.
Retire ça.
D'accord, waaw, d'accord. Léegi f de e, f de e da nga koy jox benn ensemble A1, A2, A3, A4 ba AN. A1 mooy wàllu ku jigéen ji, doomi jigéen yi. Non, pas wàllu doomi jigéen yi, mooy limu doomi jigéen yi, ñaata doomi jigéen la. Tëjal sa micro, s'il te plaît, day defee ko. Waaw, mi ngi mett sama nopp yi sax. Léegi A1 mooy limu doomi jigéen yi, ñaata doomi jigéen la fi waaj bàyyi. A2 mooy limu doom baay bi, ba xam baay bi mi ngi fi wala nekku fi, lim bi 1 la wala 0. A3 mooy limu yaay ji, ba yaay ji mi ngi dund wala nekku fi, bii tamit 1 la wala 0. A4 mën naa la ko bindal, mooy limu jabar ji. A5 mooy limu doom yu góor yi ba AN, maam yeeg nijaay yeeg ku si war a doon, ñoom ñëpp da nga koy jël nga jox ko fonction bi. Fonction bi delloo la benn fonction g de x. G de x mii nii moo lay wax doo total, doo defee le total de ce tout le monde, maanaam seen part yi ak x, moo lay jox ñaata lañ war a am. Mooy keroog bi ma trouvé woon 9/8 de x, mooy g de x bii nii la. Léegi suñu ñëwee suñu cas bi, kon A1 mooy limu jigéen ñi, A2 mooy limu yaay, A3 mooy limu baay bi, A4 mooy limu jabar ji, ba A5 mooy limu doom yu góor yi. AN waa li fàtte naa A6, waa bii naa ko tuddee, fàtte naa A6, wax naa jabar ji ba noppi, kon baax na. Léegi ba AN mooy limu ba fam yem. Léegi suñu cas bii ni ñun li ñu concerné mooy A1 égal à 3, parce que ñetti doomi jigéen la fi bàyyi. A2 égal à 1, A3 égal à 1, A4 égal à 1, A5, ouais, lii ni mooy doomi jigéen yi égal à 3. Baay bi mi ngi fi kon 1, yaay ji mi ngi fi kon 1, jabar ji mi ngi fi 1. Léegi yi si des yëpp dañoo nul, yi si des yëpp dañoo nul, amut maam, amut bàjjen, amut jarbaat, amut nijaay, amut dara. Léegi suñu f de e égal à g de x bii nii, lan la ñuy jox?
Kon dañuy jox deux, trois la, kon deux tiers la. Deux tiers yi moom yaa ko indi. Ba nga indee deux tiers yi nga juum, waroo woon indi mukk mukk deux tiers. Deux tiers de nu mu tudd sax? Non, deux tiers de, ouais, deux tiers war deux tiers de, ouais, A bi. Léegi xaaral ma bind la tal ko neneen. F de E, au lieu mu lay jox g de x bi, léegi nañ la jox, nay renvoyer un ensemble boo xam ne part yi ñoo si nekk: P1, P2, P3, P4, P, P, P ba Pn. Maanaam f de E doo ko joxee A A0 ba AN, da lay delloo P1 ba Pn. Ça, c'est en informatique, en mathématique aussi ça marche. Donc doo ko joxee f de E, E bi nga xam ne mooy 3 1 1 1 0 0, point de suspension, maanaam yi si des yëpp ay zéro lañ de lii nii, da lay delloo un truc. Da lay delloo lan la lay delloo? Da lay delloo paaru un, mooy paaru jigéen ñi, yow yaa ko waxal sa bopp, mooy deux tiers. Paaru baay bi day nekk un sixième. Paaru yaay ji day nekk un sixième tamit, mook baay bi ñoo tolloo. Paaru jabar ji léegi mooy P4 bi nii. Ma ne la soxlawuma ko sax, nañ ko bàyyi P4 ba léegi. Zéro, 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 ñi si des ñëpp zéro la ñuy am, ndax ñoom ñëpp kenn nekku fi. Léegi g de x mi ma la doon wax léegi est égal à combien? Égal à somme, xaaral ma bindal la ko en mathématique, somme de n jusqu'à n. Là je vais l'appeler k, sama k yi nag dañoo naaw. K égale à zéro jusqu'à n de quoi? De PK x. G de x égale à somme de k égale à 0 jusqu'à n de PK de x. S'il te plaît, tijji sa micro nga demal lii nii, li ma wax nii dëgg la. Lii nii P G de x bi nga d'accord nga ne dëgg la.
Bon, sa g de x baaxul parce que un huitième bii nii avant ñoo.
Non, waxuma fii un huitième nekku fii. P de x nga PK nga naan ma ay un huitième. Doo bàyyi un huitième bi nga bëgg la nga am. G de x bi, ndax ni ma ko bindee nii baax na? Waxuma la un huitième, gisoo fi un huitième.
Ana g de x bi? Mooy deux tiers de x bi.
Non, fii y a pas, amul ay deux tiers. G de x mooy la somme de k égale à zéro jusqu'à n de PK. PK mooy la part de chaque membre de la famille. Avec le x mooy doo li fi bàyyi li
Non, K allant de 1, K allant de 1 à n, de 0.
K allant de un, deux, waaw, mën na nekk un, nañ ko def.
De 1 à n, waaw.
Waaw, parce que un laa bindoon fee, c'est vrai. Waaw, kon A allant de 1 à n, t'es d'accord avec ça?
Oui, sa notation bi.
Waaw, kon baax Mën nga tëjaat sa micro, s'il te plaît.
ci G de x bi.
Donc égal à P1K plus P2K plus P3K plus P4K plus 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 PNK. Tijji sa micro nga ne ma lii nii li ma bind nii moog lii ñoo tolloo, ñoom ñaar c'est pareil.
Waaw, li nga bind nii.
Waaw, kon baax na, merci, mën nga tëjaat sa micro.
Waaw, man kay yow sama.
Mën nga ko tëjaat we. Léegi, dans notre cas, s'il te plaît, dans notre cas P1 bi nii, P1 égal à deux tiers, moom moo ma ko wax. P2 égal à un sixième, moom moo ma ko wax, égal à P3. P4 léegi lañ xamut nag, P4 bi nii mooy inconnu bi. Léegi kon ma ne ko P1, puisque P1 égal à deux tiers, damay dindi P1 bi, ma remplacer ko par deux tiers, deux tiers de x plus un sixième de x. Je t'assure, li nga ma def nii tey du ma la ko mës a baal. Plus un sixième de x plus P4 de x. Léegi yi si des yëpp était égal à zéro, mi ngi nii, zéro, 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 zéro. Fii nii naa, waaw, bii nii un la woon, bii moo nekkoon jabar ji. Léegi yi si des yëpp yaa ngi doon gis nii c'était égal à zéro. Donc yeneen yëpp plus zéro x plus point de suspension zéro x. Donc zéro fois x moom ñëpp xam nañ ne zéro la. Kon yii nii yëpp mën nañ leen a éliminer. Donc si je reprends ça, ma yóbbu la ko si beneen page, s'il te plaît. Bu ma dem foofu nga naan ma nag bind du lii nii nga bindoon si beneen page. Putain de merde, je t'assure, yow man xawma ban xeetu nit nga rek. Man jaaxle naa say mbir de. Man du fekkee ne lii moo la tëyee si l'islam, génnal mbokk, génnal, looy defati si biir. G de x kon égal à deux tiers de x plus un sixième de x plus un sixième de x plus P4 de x. Xaar sax ma bindal la ko fii. P G de x égal à P1 de x plus P2 de x plus P3 de x Plus P4 de x plus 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 0. Léegi kon lii nii yëpp nag doo ko boolee ñoom ñii nii, 3 sur 3 la, égal à x. Ñoom ñi nii yëpp égal à x plus P4 de x g de x égal à x plus P4 de x. Soxlawuma xam ñaata la x fii nii nga juumee. Léegi égal à x 1 plus P4. Léegi kon si on compare g de x à x, maanaam la part qui est laissée, si on compare ça avec x, kon g de x doit être forcément supérieur, inférieur ou égal à x. Kon x 1 plus P4 inférieur ou égal à x, ça c'est vrai dans quel cas? On peut éliminer les x, ah 1 wala sax garaawut, bàyyil ma développé waatal la ko. X plus P4 de x inférieur ou égal à x, on élimine les deux x, nga ne P4 de x, oh sonn naa, putain, kii sonal na ma, inférieur ou égal à 0. Jeex na. P4 de x doit être inférieur ou égal à 0 pour que ça marche. Donc jabar ji, ça peut pas être inférieur à 0 parce que x n'est pas inférieur à 0. X moom par force day supérieur à 0. P4 est positif. P4 n'est pas, en tout cas est supérieur ou égal à 0. X aussi est supérieur ou égal à 0. Donc cette identité-là est vraie que quand P4 égale à 0 ou x égale à 0.
Inégalité.
Waaw, d'accord, du lu la neexee la nga amul si lu la neex. En tout cas P4, ça c'est vrai que quand P4 égale à 0 ou bàyyil ma bindal la fii nii, ou x égale à 0. Est-ce que tu es d'accord avec ce que j'ai dit?
Voilà, léegi P4 égale
Est-ce que tu es d'accord avec ma conclusion?
Léegi P4 égale 0.
Ma ne, est-ce que tu es d'accord avec ma conclusion là?
P4 égale 0 ou x égale 0, waaw.
Waaw, kon dans ce truc là, donc seen miraas mi si cas bi nii, c'est valable que quand P4 égale à 0 ou bien x égale à 0. Tu es d'accord ou pas?
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Ok, waaw, ndax baax na laa, bul ne maa ngi lay déglu.
Non, conclure, man kay maa ngi déglu.
Conclure naa kay. Conclusion laa bind fii, nga ne ma conclure. Conclusion: P4 égale à 0 ou x égale à 0 pour miraas mi mën a jaar yoon. Est-ce que d'accord?
Exactement, parce que si xaaral ma yokkal la ci lenn, si x égale 0, c'est évident.
Waaw.
Loolu moom.
D'accord, de toute façon je l'ai écrit. Donc wax neel li ma wax baax na rek ñu jàll. Bul fi nekk di guddal ay.
Xam nga d'abord lan laa njëkk am problème.
Neel li ma wax dëgg la, s'il te plaît.
Lii soo génnee ci cadre miraas bi, ñu nekk ci cadre mathématique, oui.
Xam nga lan moo si gën a con, Ibrahima? Ah. Du lii du ma la sonalee si lii ba pare, dama lay indil beneen boo xam ne jabar sax nekku ca. Jabar ji moo faatu booba. Jëkkër ji moo fi nekk ak ñaari mag ak rakam.
Très bien.
Waaw, booba
suñu paree ñëw ci boobu, mais nañ réglé bii ba pare rek. Nañ réglé bii ba pare.
Dinañ àggale bii, ma indil la booba.
Waaw, nañ
Booba doo su mën a nekk fii ni naan ma jabar ji nii ku la wax wala mooy li nii wala dun wala amu fa.
Non, nañ yeggali bii rek. Bàyyil boobu, yow bii nga commencé.
De dama lay topp ba nga sës. Bàyyil ma annoncé la ko. Boobu un demi la. Ñee war a am deux tiers, un demi plus deux tiers.
Bàyyil boobu, bàyyil
S'il te plaît, déglu ma, dama la koy annoncé, dama la koy annoncé ngir nga nekk nit. Foo jaar sa bopp bi fi mu toll nii nga xaw a nekk nit tuuti.
Ñëwal
Duñ noppee si lii nii, déglu ma s'il te plaît. Dama lay indil benn cas boo xam ne un demi la plus deux tiers, un demi plus deux tiers, tout le monde sait que c'est supérieur à un. Donc soo paree fii nii, doo paree si lii nii ba pare, liñ naan doo tàbbee si ab xal, doo jógee si aw xal, doo tëbee dal boog si aw xal, am na beneen tëb bu lay xaar. Di nga tëbaat fi mu toll nii, dal nga si aw xal, di nga tëbaat, di nga tëbaat de balaa guddi gi di jeex. Maa la ëpp jot fuuf, da nga fi nekk di kulunaa kulunaalu man la pimpi, doo kulunaalu kulunaalu sama wet, da ngay sonal sa bopp. Boo jugee si lii ñu dugg si bii, ay wala dun nga doon làqatu, bii amut wala dun. Un demi bii nii jëkkër ji la, ngir ma leeral la ko, bu la neexee nga dem. Déglu ma s'il te plaît.
Continuer la nga nekkoon.
Déglu ma s'il te plaît. Bii jëkkër ji la, dama la koy annoncé, bande annonce, bande annonce.
Non, xoolal, nañ yem ci bii rek.
Bande annonce naa la ko Annonce yow foo jaar ma defal ay bande annonce tiital la, parce que yow ku la tiitalul yow doo reculer fi nga nekk.
Tiital, tiital.
Xoolal, jëkkër kenn xoolal, ku jigéen moo fi bàyyeeku, ku jigéen. Déglu rek yow. Ku jigéen, déglu, tëjal sa micro, tëjal sa micro rek.
Non, déedéet, góor gi, tu as assez développé.
Moo waaw, après mën nga développer, après dama lay jox nga développer, incha Allah.
Dama lay jox.
Xaaral. Xaaral.
Dinaa bind de.
Xaaral, déglu ma. Non, xaaral, taxawal.
Développé man waxatuma.
Non, taxawal, taxawal rek, taxawal.
Waxatuma.
Man, ce que je n'arrive pas à comprendre ci raisonnement bi góor gi di def mooy dafa entamé benn cas. Ci kaawam boobu mu dem ba ci biir, mu indil ma benn valeur boo xam ne man ci aaya bi laa ko ne na ma wax fan la ko jële. Léegi nag, comme waxuma fan la ko jële ci aaya bi, loolu mënuma koo considérer muy benn. Te ñaar tamit, su ma neexee ma ne ko P4 égale 0, mu wax ma fan la koy weddee ci aaya bi. P4 égale 0, fan la koy weddee ci aaya bi? Waaw, parce que jàpp nañ ne képp ku ñu listewul ci aaya bi, maanaam sa P bi dafa war a am leneen lu bokkut ak zéro. Franchement, man na ma góor gi wax fan la un huitième am boobu ak P4 am boobu, fan la ko jëlee ci aaya bi. Man loolu rek lay laaj. Te góor gi, ngir Yàlla war a suuli, indil ma ko ci aaya bi. Maanaam ñi nga xam ne pour ñi nga xam ne maanaam ñoom.
Salaamaaleykum Ibrahima.
Waaw.
Ibrahima, baal ma tuuti, xanaa modérateur yi nekkuñ fi, Mohamed ak Adama?
Non, dañ gis ne suñu déggoo nañ ko, moo tax ñu bàyyi ñu waxtaan.
Ah ok.
Mais mën nga modérer en Cheikh Baye, doo gisee ne jar na ko. Daa xaw a tàggatee mbir waxtaan wi ah.
Non, parce que damaa gis sànq nga wax lu gudd, moom mu bëggoon na wax, mais apparemment dafa mel ni nga bëggoon.
Ah moo ma ko may de, man ma mujj naa ko bàyyi mu waxtaan. Mais su fekkee mën na développer.
Non.
Mais bu dee format bi moo leen arrangé, mën ngeen continuer ah.
Man
Ibrahima, t'as un problème avec?
Man?
Waaw.
Non, man kay li ma amal problème mooy yow dama la laaj question yoo xam ne tontu
Non. Non, si format bi la ñuy wax, ndax da nga si gis problème.
Non, mais man moom man moom Je sais que Cheikh Baye, c'est un très bon modérateur, mën na ko modérer aussi.
Ça ça te va aussi. Non, soo bëggee laa ñu changer format bi wala ça te va comme ça?
Mais Cheikh Baye modéré ko. C'est bon, au début c'était une modération, mais ñu dem ba ci biir, on a laissé cette modération.
Waaw, comme tu veux. Si tu vois que dama nekk di wax lépp lépp, defal loo ne xam mën nga laaj modérateur.
Oui, 5 minutes, c'est bon. Cheikh Baye gérer loolu.
5 minutes baax na. Man 5 minutes sax dafa ëpp, mën nañ ko wàññi.
Waaw, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes.
3 minutes, nañ ko def 3 minutes, waaw, baax na.
Voilà, bon, léegi pour man ma wax samay 3 minutes.
Léegi jëlal Jëlal njëkkee, waaw.
Bon, man li waral débat bi mooy dafa am loo xam ne maanaam ñenn ñi dañ koy indi. Buñ ko indee, ñu indi ay paar, ñu ne Alquran dafa juum. Léegi nag ñoom ñu teg paar yooyu nii, ñu ne ah, dañ koo teg ci ñaari aaya. Ba ci jiitu mooy surat 4 verset 11 ak surat 4 verset 12. Man ma dem xool surat 4 verset 11 ak surat 4 verset 12. Man ma dem xool ko, dama ko xool, seetantal ko, xool ko ba pare. Ba ma ko xoolee ba pare, man dama ci gis ne kaa bu ñuy teg ne Alquran dafa juum, kaa boobu noonu nekku fi. Léegi nag man dama ne ko comme que jàpp na ne kaa bu mu teg moom moo nekk nii ci verset bii nii, li ma koy ñaan rek mooy na ñëw mu wax ma ne un huitième bu mu yokk ci aaya bi te waxu ko, te ma jàpp ne waxu ko, un huitième boobu noonu fan la ko jële ci aaya bi. Na ma wax benn mot bu signifier ne un huitième bi c'est applicable à son cas. Léegi nag cas bu ma proposé mooy cas bee la: kii dafa décédé, bàyyi jabar, bàyyi ñetti doom, bàyyi ndey ak baay. Léegi nag ñu dem ba ci aaya ba, waaye bañ fa demee gisuñ ne ñetti doom yi franchement génn na fa. Léegi nag man reste à savoir ndax cas bu mu wax correspondre na ak Alquran, waaw wala déet. Man loolu laa bëgg mu saxalal ma. Léegi nag loolu su ko développé ba pare, peut-être dinañ waxtaan. Mais maanaam, est-ce qu'on peut discuter sur des faussetés? Man loolu laa jàppoon, maanaam ci cas boo xam ne Alquran waxu ko, moom moo ko déggee ci mbiram. Léegi nag ñu ma bëgg ñu waxtaan ci. Man loolu rek laa wax. Man je ne suis pas malhonnête, j'ai posé une question: un huitième bu mu joxee, fan la ko jëlee ci verset bi? Na ma ne partie bii ci verset bi moo ko wax. Léegi nag le fait que partie boobu ñëwul ci verset bi, man su waxee ne un huitième bi mënul nekk égal zéro, su ma neexee taxaw ma ne un huitième bi égal zéro. Léegi reste à savoir kan moo am dëgg. Te pour ñu xam kan moo am dëgg, dañuy dem ca verset ba. Su ñu demee ca verset ba, moom mi nga xam ne moo wax ne mu ngi ci biir, moom moo ma saxal ne non seulement mu ngi ci biir, mu saxal ne un huitième boobu tamit moom mënul nekk égal zéro. Man lii rek, lii képp laa wax ci débat bi. Man bañu ma débat, mais da ngay débat sur des principes yu leer yoo xam ne maanaam sa cas bii nii c'est tenu en compte. Mais loolu laa gisut. Franchement, ce n'est pas pour perdre du temps. Maintenant su ma ko accepté, sa accepté un huitième am, man ci sama bopp Maay jéem a xool après qu'est-ce qui se passe pour ma mën ko justifier. Mais comme que lii nii leerut kay, indilu ma ay preuve kay, nañ ci yem. Suñ ci yemee kay, ñu régler lii ba pare, après ñu soog a ñëw ci deuxième cas. Man loolu rek laay wax. Li te li ma laaj méttiwul, amul benn malhonnêteté comme ñenn ñi ni koy présenter. Reste à savoir tamit ndax verset bi cas bu mu créé moom la wax wala déet. Nekkul daw débat, nekkul dara. Lii kay waxtaan la, waxtaan boo xam ne maanaam ñu jëriñoo ko ci ñun ñëpp.
Merci. Góor gi, am nga 3 minutes.
Jaajëf Cheikh, sëñ Cheikh Baye. Léegi Ibrahima, dama bëgg nga tijji sa micro, ñu ma laaj la yenn laaj. Dama bëgg nag nga tijji sa micro, ma laaj la yenn laaj, sëñ Ibrahima. Léegi verset 11 bi lañ nekkoon, yaakaar naa sànq. Ouais, surat verset 11 ah. Mën nga tijji sa micro de, Cheikh Ibrahima, bul ko ragal. Léegi nan nga def ba ban lan moo la wax ne un sixième la papa ji di am ak yaay ji? Na fan nga ko jëlee si verset bi?
Ci arab bi daf cee feeñ.
Waa, fan la, gan wet la?
Voilà, mooy fi nga xam ne daf ne.
Mooy bi mu waxee ne doom ji day am la moitié, ginnaaw loolu la wala du ginnaaw loolu?
Waaw, après partie boobu la fait.
Waaw, kon dafa wax ne quant au père et la mère du défunt, à chacun le sixième de ce qu'il laisse s'il a un enfant. Fii nii nga ko jëlee? Fii nga ko jëlee, tu confirmes?
Non, mu ngi nii ci verset bi.
Waaw, ma ne fi nga ko jëlee, tu confirmes? Waxaatal waaw rek. Wax nga Dama bëgg nga waxaat waaw beneen yoon.
Waaw. Dama bëgg ma wax waaw.
Waaw, dama bëgg nga wax waaw ñetti yoon.
Man damay wax waaw ñetti yoon parce que xam naa fi nga jëm.
Waxal waaw. Waxal waaw beneen yoon nga xool.
Xam nga su ma su ma waxee ci aaya bi, ci aaya boobu de laa ko jëlee.
Nee ma waaw, bul jeexal bul jeexal sama temps, nee ma waaw.
Ci aaya boobu laa ko jëlee.
Waaw.
Mais man su ma waaw Léegi xaaral, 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 xaaral.
Non, waxuma la aaya bi. Waxuma la aaya de, déglu ma s'il te plaît.
Waaw, may ma rek, may ma rek, may ma.
Est-ce que Non, man maa lay laaj, sama temps la, s'il te plaît.
Waaw.
Est-ce que partie aaya bii nii nga ko jëlee?
Waaw. Laajaatal laajaatal sa question.
Est-ce que partie aaya bii nii nga jëlee un sixième yi?
Laajaatal sa Déedéet.
Fan nga ko jëlee?
Yuusikumullahu fi awlaadikum.
Mooy fan?
Mooy début bi.
Début bi fii nii. Waaw, ayca ñu dem ah.
Waja.
Ayca, léegi mu ne du la jigéen ñi de, góor ñi dañuy am ñaari cëru jigéen. Léegi su fekkee ne ay jigéen képp lañ.
Déedéet, déedéet, mooy début bi, début bi laa wax.
Su fekkee ne man lii bi laa la wax, baay bi ak yaay ji laa la wax, la fi ñuy doon ne boy bu, s'il te plaît nag, arrête de s'il te plaît, sois un peu sérieux.
Xanaa yow gisoo Xanaa gisoo début aaya bi?
Gis naa début aaya bi, yaay ji ak baay bi fi ñuy doon ne laa la wax. Fan nga ko jëlee si aaya bi? Fan nga ko coxotee? Wax ma ko.
Non, yow doom bi nga ma doon laaj de, ndax benn bi.
Non, non, Yaay ji ak baay ji laa la laaj léegi. T'inquiète, dinaa amaat yeneen trois minutes, t'inquiète.
Ci biir aaya bi laa ko jëlee. Voilà, léegi fan laa ko jëlee? Mooy maa ngi koy jëlee ci biir aaya bi bu muy wax ne wali abawayhi li kulli wahidin minhuma sudus.
Waaw kay, kon mooy fii nii, lii la. Mooy fi muy waxee ne s'il a un enfant.
Ana s'il a un enfant bi?
S'il a un enfant mi ngi nii, yaa ma ko liiral sànq, bul ne ma anam. Yaa ko kon moom la. Une deuxième fois. Une troisième fois, est-ce que moom la?
Non, partie boobu moom la, partie boobu moo wax loolu mais Waaw, partie bii laa jëlee un sixième bi.
Partie bii nii nga jëlee un sixième yi ah. Kon s'il a un enfant, le père et la mère héritent de nu mu tudd sax, un sixième.
S'il a un enfant, oui. S'il a deux enfants, oui. S'il a trois enfants, oui.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Sama temps dina ñëwaat.
Waaw, léegi bon, foofu noonu xaaral ma leeral mu gën a leer tuuti. Maanaam ci début aaya bi ngay comprendre ne maanaam mbir mi daf ne yuusikumullahu fi awlaadikum, pluriel bu ñuy wër noonu noonu fii la ñëwee, fii awlaadikum. Moo tax awlaadikum bi Yàlla wax nii moom laa soxla woon ci beneen verset bi te dama ko faa gisul. Léegi nag comme yuusikumullahu fi awlaadikum mooy ne atte bi may tëral nii bii di ñëw nii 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 ci seen doom yépp la, mooy su nekkee benn, su nekkee ñaar, su nekkee ñett ci la bokk, su nekkee 10, su nekkee 100, yëpp ci lañ bokk. Ci début bi ngay gisee loolu, yuusikumullahu fii awlaadikum, ci ngay gisee ne maanaam un sixième yi ci ñooñu ñëpp la valable. Donc su fekkee ne nag da ngay wedd loolu, nga ñëw nga jëm ko kii. Léegi nag le fait que muy valable foofu nag mooy expliquer ne fraction yi ñuy joxe nii nii amu ci benn illa. Man pour le moment gisaguma yéefar bu ma prouver ne lii nii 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 am na ci problème, man gisaguma ko. Léegi nag soo ma prouver ne problème am na kay, Léegi nag ñu ñëw ñu débat ci problème bi. Mais franchement, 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 dama comprendre démarche bi. Ñun su fekkee ne dañuy wax pour wax, li des mooy dañuy wax ci wax, maanaam débat bi du am benn njëriñ. Léegi nag lu waay wax na ko prouver, lu waay wax na ko prouver. Man loolu lay xaar ci débat bii nii, sauf que nag nekku fi, nekku fi. On m'a donné un huitième yoo xam ne je n'ai pas vu là où ça provient. Donc c'est de l'ordre naturel que je demande à tout le monde, képp koo xam ne gis nga ne un huitième ñëw na ci verset yi nii nii, génneel ma ko, nga saxal ma ko, nga wax ma lu tax. Léegi nag su fekkee ne danga may laaj ndax ci in kaana lahum walidun, maanaam atte bii nii la Yàlla njëkk a wax ci atte bi mooy ne yuusikumullahu fi awlaadikum. Yuusikumullahu fi awlaadikum mooy ne seen doom benn ci la bokk, ñaar ci la bokk, ñett ci la bokk. Mu teg ca ne li zakari mislu xazzil unsayayni. Voilà. Léegi nag franchement lii nii lay xaar. On m'amène benn fraction boo xam ne nii la, maanaam nañ ko respecté. Ay ca Cheikh Baye, man lii des ci par kii bi, man kii naa ko, may naa ko ko.
D'accord, léegi góor gi jëlal.
Nga tijjiwaat sa micro, nga ñëwaat, ñu defaat exercice bi ñu defoon sànq. Bu fàtte nag li nga waxoon, dégg nga, ah mën nga ma yóbbuwaat en grand, s'il vous plaît. Léegi kon aaya bi nii gis nga ne quant au père et mère du défunt, à chacun de le sixième de ce qu'il laisse s'il a un enfant. Là, t'es d'accord? S'il a un enfant, t'es d'accord avec? On va au verset Waaw, on va au verset 12.
Verset bi.
Et
Mais bien avant, déglu ma.
Xaaral rek, laajaguma, laajaguma.
Bi ma ko teg mooy ca kaw yuusikumullahu fi awlaadikum. Man non, foofu laa ko teg.
Doo ma ko defaat de, mën nga tëj sa micro.
Non.
Ma laaj la nga doog a tijji sa micro.
Ay yow yaa moom sa Non, su fekkee ne non, déglu ma, su fekkee da nga may laaj su duma wax, maanaam.
S'il te plaît. May ma tamit. Laajaguma la nga tontu, looy tontu la laal laaj.
Non, da nga ne ma ndax fii nii la waxee ne sudus un sixième bi foofu la exactement.
Arrête de faire ça tamit. Franchement là moom, pourquoi tu fais des gamineries comme ça? Yëpp xale yi ne ngay def mooy lan?
Non, góor gi.
Ah Ibrahima nag, bàyyi sa yéene yi.
Respecté, déglu ma, déglu ma.
Non, je te respecte toi aussi.
Baal leen ma yéen ñaar, baal leen ma, baal leen ma. Sànq maa ngi leen di dégg ngeen di wax, mais xaw ma nan ngeen séq ak nan ngeen miinante.
Non, sama waay la, mais tamit nag tey moom.
Góor gi, baal ma tuuti.
Ouais, vas-y.
Tant que je suis modérateur, je vous demande s'il vous plaît de rester courtois.
Ok, y a pas de souci, maa ngi
Bu débat bi jeexee, bu ngeen delloo ci mode informel, vous pouvez vous tutoyer.
Ok.
Merci.
Ok, merci. Léegi kon ñu demaat si biir aaya bi, ma ne à elle un quart de ce que vous laissez si vous n'avez pas d'enfant. Là, ça parle de la femme. Mais si vous avez un enfant, donc c'est la même formulation. Mais si vous avez un enfant, à elle alors le huitième de ce que vous laissez après exécution du testament. Léegi tijji sa micro nga wax ma lan moo wutale lii nii ñu wax fii nii ak lañ wutale lañ wax fee nii si aaya bi, wax ma ko.
Très bien. Léegi ñaari aaya yi lu leen wuutale mooy lii may wax. Aaya bu njëkk bi daf ne yusikumullahu fi awlaadikum, maanaam dès le début la wax ne atte bi may teg nii c'est valable su fekkee ne benn doom nga am, su fekkee ne ñaari doom nga am, su fekkee ne ñetti doom nga am. Ci aaya bii nii daf koo wax mu leer. Loolu début aaya bi la, yusikumullahu fi awlaadikum. Man foofu laa ko teg. Loolu moo ko wuutaleeg beneen aaya bi.
Léegi kon aaya yi nii moom lan lay àtte moom yii nii? Leeral ko, tijjiwaatal, des na 32 secondes. Aaya yii nii lan lay, aaya bii nii lan lay àtte?
Bii nii maanaam daf ne su fekkee ne da ngeen am ay doom, su fekkee ne ay góor lañ, àtte bi jiitu mooy góor benn.
Déedéet, waxuma loolu. Jigéen ji si, maanaam jigéen juy donnu jëkkëram, lan la si wax si aaya bii nii?
Waxu ci dara. Su fekkee ne wax na ci dara, yow génneel ma ko.
Lii nii ñaari phrase yi nii, xanaa gisoo ko?
Yan ci?
À elle alors le quart de ce que vous laissez si vous n'avez pas d'enfant, mais si vous avez un enfant, à elle alors le huitième de ce que vous laissez. Lii nii waxut si li jabar ji war a am.
Waaw, léegi.
Léegi kay yow kay lay laaj léegi.
Non, yow lay laaj man kay.
Kon ñaari Cas moo mën a am: soit am nga doom wala amoo doom.
laaj ma.
Àdduna ñaari yi rek a am, xam nga ko.
Est-ce que xam nga ne àdduna nit ki soit day am doom wala amul doom, xam nga loolu?
Non, xam nga lu tax loolu mënuñ ko appliquer fii?
Ma ne ndax xam nga ne àdduna nit soit am na doom, soit amul doom. Fi mu toll nii yow binaire Moo Waaw, mën nga jël sa temps, maa ngi ñëwaat.
Sa temps bi jeex na. Sa temps bi jeex na. Voilà, léegi question bu ma posé lay tontuwaale nii. Aaya bi dafa leer, formel. Aaya bi su waree wax benn day wax benn, su waree wax ñaar day wax ñaar, su waree wax ñett day wax ñett. Maanaam pourquoi ñu koy wax loolu mu waxut? Man loolu moo ma jaaxal. Aaya bi daf ne fa in kunta nisaan fawqa snatayni, su fekkee ne jigéen ñi dañoo ëpp ñaar, maanaam mooy ñett jëm kaw. Donc aaya bi nekkul ñu ne la benn doom, mu ne la ñaari doom, mu ne la ñetti doom. Daf ne la su fekkee ne jigéen ñi dañoo ëpp ñaar. Lii nii dafa leer nañ ci aaya bi. Donc aaya bi su waree leeral ndax ñaar la war a utiliser, da koy indi. Su waree leeral ndax ñett la war a utiliser jëm kaw, da koy indi. Su waree leeral ndax benn la war a utiliser, da koy dindi, da koy indi. Léegi nag benn benn yi mënuñ koo def ñetti ñett. Képp ku may saxal loolu noonu, danga ma koy indil, nga prouver ma ko, nga prouver ma ko ba ñëpp d'accord ne ah, lii nii de prouvé wu na. Su prouvé wu ba pare, ñu soog a ñëw débat ci paar yi. Man lii laa wax, nekkuma di poser question bu difficile. Franchement, je ne suis pas en train de poser une question très difficile. Léegi nag man lii laa wax. Góor gi, su fekkee ne bëgg nga débat, indil ma lii luy prouver lii ci aaya bi.
Voilà, léegi góor gi, dégg nga question yi Ibrahima posé. Xam naa pour ñu dem vite rek, parce que à ce qui paraît dafa mel ni seen waxtaan bi mu commencé léegi mu ngi bëgg a yàgg. Léegi est-ce que duñ ko def session question réponse vite fait, comme ça ñun ñu ne ak ñi nekk ci suuf yow mën a gindandiku. Léegi lim la laaj ni ndax di nga ko mën a indil ci aaya bi?
Mën naa ko indi nii, moom laa ko bëgg a saxalal nii rek ñu doog a dugg
Merci. Merci beaucoup. Allez, vas-y.
Ouais, mën nañ xaar ma taal sama caméra, mën naa ko taal sama bopp. Ibrahima yow
Ñu def échange libre un peu.
Mën nañ ko def échange, ouais.
D'accord, Ibrahima, vas-y. Xam naa Ibrahima moom, baal ma góor gi, dafa mel ni Ibrahima moom échange libre neex na la ak moom, mais Linus ak Ibnu Moustapha moom waxoo ci ñoom dara.
Non, Ibrahima yàgg nañoo waxtaan. Linus duñ ko bàyyi, su ma ko bàyyee gis ngeen ni Linus mel. Ibnu Moustapha, c'est pareil.
Waaw, allez-y, allez-y.
Franchement, c'est pareil, mënuñoo waxtaan, mais man su ma Ibrahima ne may ma, ma may ko. Bu ma nee ko su ma nee ko may ma, mu may ma. Kon kay mën nañoo waxtaan ci échange libre, loolu mën na nekk. Léegi et fii nii ñaari cas moo fi am. Nit wala waa nit bokk, waa nit la fii nii, soit dafa am, xaaral ma bindal la ko ngir mu gën a leer si sa bopp. Nit soit day am doom, mu am na doom, wala amul doom. Ñaari kese moo mën a nekk si àdduna: wala amul doom, soit c'est valide, wala doom, soit amoo ko. Nangu nga ne ñaari cas yi kese moo am si àdduna?
Waaw.
Nangu nga ko?
Nangu naa ko kaay, ñaari kaay kese moo am, waaw.
Léegi aaya bii nii nee na su fekkee ne waa ji amul doom, un quart la jabar ji di doon. Loolu nangu nga ko wala nanguwoo ko?
Amul doom, waaw, su fekkee ne amul doom.
Et à elle alors, à elle un quart de ce que vous laissez si vous n'avez pas d'enfant. Léegi nangu nga ko? Aaya bi waxaat na tamit ne moom day doon un huitième su fekkee ne am nga doom. Loolu nangu nga ko wala nanguwoo ko?
Su fekkee am nga benn doom laa fi gis.
Am nga doom, am nga yii, bul dugg foofu.
Ah.
Loolu moom yii, xaar rek, xaar. Fii nii sànq. Yaa ma doon wax ne wala dun nii nii day tekki ay doom yu bari, yaa ko wax.
Man?
Waaw, mi ngi nii ma surligné day jàll raafagut. Soo ko weddee mën naa la ko wax loo waat, mën naa la ko
Non, ah ok, non, dama ne règle yi laa wax. Règle yi.
Ma ne mën naa laa wax loo, non, man bi ngay jaar si ay deux tiers di perdre sa temps loolu.
Non. Xaaral, xaaral, non, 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 góor gi taxawal.
S'il te plaît, Xoolal, soo weddee ne li ma waa léegi waxal.
Taxawal. Taxawal. Taxawal, man damay wax, dama ne règle yi ñuy teg ci aaya bii nii, ci awlaadikum la nekk.
D'accord.
D'accord nga? Fii awlaadikum, li mu wax leer na nañ.
Waaw, mais fii wala dun la fii nii. Aaya bi fii nii yow, si si côté bii nii wala dun lañ fi bind wala bu bind ñu fi wala dun?
Mais la la mu décrété ci Fii waladun la fi génn, mais gisoo la fa nekk.
Waaw kon Est-ce que, xaaral rek, est-ce que même waladun bi moo nekk fii?
Waladun yi kay ñoo fi nekk.
Waaw, kon xam nga ne même baat bi lañ utiliser fii, utiliser ko fii nii. Léegi fii nii nga bëgg koo tekkee benn doom. Non, si aaya 12 bi nga bëgg koo tekkee benn doom, aaya 11 bi nga bëgg koo tekkee ay doom yu bari. Lu tax?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Mooy soo demee ci début aaya 11 bi.
Leeral. Waxuma début aaya bi, baat bi laa wax.
Waaw Dégg xaaral xaaral, non, non, non.
Firil ma aaya Benn baat mënut a am ñaari firin, loolu mënut a ne.
Xam nga lu tax fii nii? Non, xaaral, benn baat kay day am pili moo polysémique kay dégg nañ ko.
Ah Du yaa ma wax sànq, yow yaa ko fi wax di. Ma ne bi ma la waxee progéniture, xam nga su fekkee ne waladun day tekki progéniture, maanaam yow li nga fi bàyyi say doom.
Xaaral, déglu ma.
Te Li nga wax ni mën na nekk.
Waaw, mais déglu ma, déglu ma. Danga maa laaj. Waaw, danga maa laaj. Danga maa laaj.
Ah, nga bañ. Du yaa bañ ba may kaay ñëw si ChatGPT.
Xaaral, xaaral. Waaw.
Waxal.
Xaaral rek, xaaral, xaaral.
Waxal, waxal.
Dama ne yuusikumullahu fi awlaadikum moo décrété ne benn doom, ñaari doom, ñetti doom yëpp c'est valable. Mais loolu kay, loolu li may wax nii c'est très clair.
C'est pas clair.
Ah, yuusikumullahu fi awlaadikum.
Léegi Waa léegi xaaral, xaaral.
Lire ko ci français. Lire ko ci français loolu.
Voici ce que Dieu, ce que vous enjoint, xawma lan, au sujet de vos enfants. Loolu nangu naa la ko.
Waaw, loolu du pluriel.
Waaw, xam naa ne si Oui.
Góor gi. Góor gi, sa MacBook bi ni mu yàggee noonu la sa xalaat yi yàggee. MacBook yi yàggee noo ko mën a amee?
D'accord.
Li la Ibrahima wax ni moo nekk ci aaya bi, continuer la, dama lay tooñ rek.
Ay Cheikh Baye, Cheikh Baye, ay Cheikh Baye, Cheikh Baye, Ibrahima fi mu toll nii ci man jaratu fi.
Ay MacBook 2011 2012 nga yore nii.
Non, lii du MacBook 2011 2012 de, bàyyi sa caaxaan yi. Mais Ibrahima, xoolal, zéro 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 franc fi mu toll nii lay compter si man. Yow nga bëgg a fekk si Ibrahima li muy wax. Ay Cheikh Baye, jàpp si. Cheikh Baye, retiré li nga wax, neel tuub naa ko, jàpp si.
Continue leen, dama la doon tooñ rek. Damaa gis sa chargeur MacBook, ma xam ne lii façon chargeur bi comme Abandonné kenn xamul kañ la.
Non, wax nga dëgg. lii bi la Yu tàcc yi la waa. Nu mu tuddati sax, Ibrahima, fi mu toll nii, Cheikh Baye, je t'assure, zéro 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 laa ko multiplier zéro. Kii nawlootuma ko, waxtaan ak moom sax dootuma ko def si sama àdduna. Cheikh Baye, jàpp si li nga wax, retiré ko, neel dama juum, dama doon xumbal rek, jàpp si ngir Yàlla, xaw ma ngir Seydina Mohamed, xaw ma si lu ma koy ñaan, barke Baye Niass, s'il te plaît.
Non, su débat bi pare, man dinaa wax sama impression, mais fi mu toll nii moom laa dama doon détendre atmosphère bi rek, continuer leen.
Da doon détendre kay. Léegi sëñ Ibrahima, yow aaya bi fii nii nee na au début dañoo wax vos enfants. Kon suñu waxee vos enfants rek, ça veut dire que fu ñu fekkati un enfant rek day nekk vos enfants. Léegi kaay ñu dugg si biir aaya bi. Yow maanaam man ko ma déglu ma rek. Yow ngaaka nga ma jàppee, dafa mel ne yow daa mel ne liiroo aaya bi yëpp. Déglul s'il te plaît.
Non, xaaral, xaaral, xaaral. Donc ma wax loolu loo xam ne maanaam waxuma ko man sérieux. Da nga xam naa ne équation bi ma la posé nii, xam naa dafa la indil problème, moo tax.
Musuma jox problème. Maanaam dama si am solution yu bari, aw ma si benn problème.
Xaaral, xaaral, Waaw.
Mais ma tuuti rek ma wax la.
Non, déglu ma rek, déglu ma.
Waa léegi waxal. Waa léegi fii un enfant la, c'est au singulier ah.
Très bien.
Waaw, c'est au singulier, un enfant. Léegi su ma ko doon bind, nan laa koy bindee? Nii laa koy bindee, xoolal. Un comme, xoolal, nii laa koy bindee, xaar, un enfant, un enfant.
Après.
Ah Ibrahima.
Waaw, nga ne un enfant waay.
Waaw, léegi un enfant mën na nekk une fille, mën na nekk un fils, wala nangu nga ko?
Waaye.
Ñaar yi rek la mën a nekk, nangu nga ko?
Donc nangu naa ne mën na nekk.
Waaw, kon aaya bi nii bu ñu fi bindoon si vous avez une fille, nangu nga ne day valide ba léegi wala?
Fii nii.
Waaw.
Waaw.
Waaw, jeex na. Xam nga yaa ko wax. Xaaral ma bindal la 06 minuit 06 nga ko wax. Te lii nii kon day firi ne une fille lañ bind, mais day tekki ne des filles, day tekki des filles parce que début aaya
Déet, xaaral, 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 déet, waxuma loolu.
Ah, loo wax?
Waxuma loolu de.
Loo wax?
Dama ne.
Supérieur ou égal à une fille, une fille, deux filles ou trois filles ou quatre filles, loolu nga wax.
Waaw.
Waaw, mën na nekk un, deux, trois, quatre maanaam. Wala ba infini ah. Kon une fille fii nii si aaya bi day foo ko fekk si biir aaya bi day nekk un ba infini wala?
Non, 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 non.
Ah, comment ça non non? Yaa wax Ne une fille bi nii, léegi lu tax une fille bi war a nekk un, deux, trois, quatre ba infini?
Xam nga lu tax?
Lu tax mu war a nekk benn Xanaa du waladun bi moo tax wala dikum ala dikum boog awlaadikum bi ma naan wala di waladun bi.
Xaaral. Voilà, léegi déglul bu baax li ma lay wax mu leer.
Waxal, waaw, ma déglu. Est-ce que du ma bind li ngay wax benn bennal ko ma bind.
Aaya bi Benn benn. Aaya bii nii
Aaya bii nii.
Dafay wax ci une fille wala un garçon. Dafay wax ci deux. Dafay wax ci trois. Dafay wax ci quatre. Dafay sax wax ci zéro, ah.
Ah ouais.
Si, mu ngi ci.
Chaud, loolu gisoon naa ko, mais merci pour l'information.
Waaw. Dafay wax ci zéro, très bien, mu ngi ci biir.
Waaw, ak zéro tamit, zéro, zéro, zéro.
Voilà, léegi nag pàcc pàccal yi ci nekk mooy ci biir aaya bi nga koy gis.
Ci biir aaya bi nga koy gis. Yeah.
Voilà. Léegi nag
Leeral lu tax une fille bi nekk des filles, nekk mën a nekk un, deux, trois, quatre, cinq. Lu tax? Léegi xaaral ma gën la ko leeral. Lu tax une fille bi nii mën a nekk un, deux, trois, quatre ba infini, alors que mën naa la génneel beneen une fille boo xam ne une fille rek la mën a nekk, un rek la mën a nekk, mënut a nekk leneen? Lu tax? Maanaam lii mooy laaj.
Non, maanaam Yàlla mooy wax, c'est-à-dire su nekkee une da koy wax, su nekkee deux da koy wax, su nekkee plus de deux da koy wax ci biir aaya bi.
Léegi lu tax mu ne fii nii un nga def ko plusieurs? Kon lu tax nga def ko plusieurs?
Fan ji?
Bii nii un la waxoon, nga def ko plusieurs. Un enfant képp la wax, lu tax nga def ko
Non, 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 loolu ci biir aaya bi la te ci biir aaya bi
Waa si même aaya bi laa la wax, mën naa la génneel foo xam ne un lañ fa waxaat tamit, nga def ko nga te doo ko def plusieurs. Lu tax?
Loolu nee naa la ci biir yuusikum awlaadukum, nga xam ne plusieurs bi foofu la nekk, loolu moo koy justifier.
Waa, nangul naa la ko. Léegi su fekkee ne lii nii nga wax règle la, kon foo ko fekk, foo fekk une fille si biir aaya bi, mën na nekk tamit, mën na nekk plusieurs.
Non. Non, non, du Du règle de.
Waa, léegi kon léegi explique-moi lu tax nga un enfant bii nii nga wax nii, lu tax mu mën a nekk supérieur à un, alors que am na feneen fu may fekk un enfant, ça veut dire une fille ou bien un garçon. Moi, je me consacre sur une fille. Kon une fille mën na nekk supérieur à un, supérieur égal à un, mais mën naa la indil beneen une fille boo xam ne c'est force un mënta supérieur à un.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw.
Lu tax?
Très bien, très bien, xaaral man ma ñëw, parce que commencement ñaari aaya yi moom mooy déterminer loolu.
Non, Non, du ñaari aay. Benn aay bi laa la wax, si biir benn aay bi wax, fàttel beneen aay bi.
Xaaral, xaaral,
Benn aay bi laa la wax. Ibrahima, xaaral ma woon la ko.
Waa, xaaral, xaaral, xaaral ma wax aaya bi verset par verset, xaaral rek.
Wax ko. Waa, léegi bàyyil beneen verset bi, 12 bi fàtte ko. Man li ma lay wax nii si biir verset 11 bi la.
Maa ngi ci Maa ngi ci verset 11 bi.
Waaw, bul bul ma dugal si beneen aaya.
Yàlla daf ne
Waxal.
Yàlla daf ne yuusikumullahu fi awlaadikum, maanaam décret buy wàcc nii ci ngeen am benn doom, ñaari doom, ñetti doom lay wàcc.
Dëgg la.
Léegi nag nan lay wàccee ci soo amee benn doom, soo amee ñaari doom, soo amee ñetti doom? Moom moo koy faram fàccee ci aaya bii nii, mu ne li zakar, mu ne fa in kunna nisaan fawqa snatayni. Lii nii foog nga jàpp ko. Yàlla su bëggee wax ñett da koy wax. Daf ne aaya bi may wàcc nii, nee naa leen peut-être ça marche ci ñaar ak ñett ak bon bi ci njëkk sax mooy su amee góor ak jigéen, maanaam loolu jox na proportion yi, peut-être loolu amoo ci problème. Léegi mu ne su fekkee ne jigéen ñi, maanaam fii dafa leeral, mënoon naa yem fee rek pluriel bi, duel bi. Xam nga nu mu tuddati, arab am na duel, Yàlla waxul duel, n'est-ce pas? Fii nii duelam fawqa snatayni la ko wax, nisaan fawqa snatayni, maanaam daf ko utiliser pour personnaliser trois jëm kaw. Nee na règle bii nii c'est valable. Léegi nag mu ñëw ba ci biir, mu ne su fekkee ne ki décédé dafa bàyyi papa ak yaay, règle bii nii nii lañuy def, ñoom ñaar ñëpp un sixième la ñuy am su fekkee ne am na benn doom wala am na ñaari doom wala am na ñetti doom wala jëm kaw. Su fekkee ne amul benn doom, maanaam zéro doom, règle bii nii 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 du appliqué wu ci condition bi. Mu wax nan lay appliqué wu. Man nag sama question mooy ndax comprendre nga ne Yàlla su bëggee wax ñaar da koy wax ci aaya bi, Su bëggee wax ñett, da koy wax ci aaya bi. Su bëggee wax benn, da koy wax ci aaya bi. Su bëggee wax zéro tamit, daf koy wax ci aaya bi. Man loolu rek laa am question pour yow.
Comprendre naa ko, waaw, nangu naa ko.
Góor gi, ndax mën ngaa tontu question bi, s'il te plaît, ñu avancer après poser ko.
Moom la Tontu naa ko nii, nee naa ko waaw. Ibrahima.
D'accord, Ibrahima, vas-y.
Léegi Su ko waxut lan, su waxut benn, lan lay firi, Ibrahima? Su waxut maanaam benn, ñaar, ñett, ñeent, lan lay firi?
Benn lay fi, benn rek lay wax.
Benn rek lay wax. Non, su waxul benn, su waxul exactement benn, lan lay firi?
Waaw. Non, su waxul exactement benn, dina wax pluriel bi wala duel bi wala loolu ci aaya bi.
Non, bi muy wax wala dund bi, xam nga waxut benn, waxut ñaar, waxut ñett, waxut ñeent.
Yow yaa gis ne waxul benn parce que ci kaw la wax ne pluriel bi ca kaw la nekk.
Lan la benn la Ñaata la wax?
Pluriel ba ca kaw la nekk.
Non, wala dund bi laa wax, waxuma ci kaw bi.
Wala dun bi fii.
Waaw, benn la wala ñaata la wala ñaata la?
Benn la ak ya ca tegu.
Léegi wala dun, nu mu tudd sax, nu ñuy waxee un ci arab mooy waahid.
Waaw.
Léegi am na ñoom ñaar, am na luñ bokk.
Wala dun ak waahid.
Waaw, bokkuñu dara.
Bokkuñu dara.
Léegi Ndax wala dun bi mënoon nga ko, duñ ko defoon waahid, xawma lan, waahid góor wala waahid jigéen, même signification bi lay nekk léegi wala?
Waahid mooy benn. Waaw, ci yenn conditions yi, waaw.
Non, waxuma si yenn condition, si aaya bi laa wax.
Ci aaya bii nii benn lay signifier.
Maanaam suñ ko defoon waahid képp, ndax dañ koy mën a di nga si mën a déggee ne par rapport ak liñ bindoon sa au début, mën nañ ci dégg tamit yu bari ba léegi.
Déedéet. Déedéet, duñ ko ca déggee, da koy tëj.
Ok, da koy tëj, ah. Waaw, merci, waaw, Ibrahima. Léegi ngir ñu daw dawloo bi mën a jeex, nañ delluwaat fi ñu nekkoon, ah.
Maa lay déglu.
Waaw, Seen Cheikh Baye, tey moom gis nga ne maa jéem a tijji waxtaan wi, sa mbokk mi mooy ras. Nee naa la jigéen wala góor, soit dafay am doom wala amul doom, loolu nangu nga ma ko sànq.
Nangul naa la ko, bien sûr.
Léegi su amul doom, un quart la aaya 12 bi wax ne lay doon, loolu nangu nga ko sànq.
Nangu naa ko, ah.
Léegi su amee doom wala su amee doom, day doon wala du doon?
Ñaata doom?
Su amee doom rek, ay doom yu bari wala benn wala ñaar wala ñett wala ñeent.
Non, su amee benn doom, Yàlla nee na un huitième lay doon.
Waaw, ok, waaw, loolu nangul naa ko. Léegi su amee supérieur à un nag, day doon wala du doon?
Bon, loolu laa la ne gisuma ko ci aaya bi.
Loolu laay laaj. Waa, dama ne waa, xam naa nekkul ci aaya bi.
Aaya bi waxu ko. Maanaam day doon.
Waa, xam naa ko, xam naa ko.
Aaya bi waxu.
Xam naa ko, day doon, ah.
Aaya bi waxu ko.
Ndax day doon?
Non, aaya bi waxu ko, xaw ma aaya bi waxu ko.
Ah, xamoo ne day doon?
Non, aaya bi waxu ko.
Damay laaj ndax day doon wala doonul. Cheikh Baye, est-ce que sëñ Cheikh, est-ce que dooma ko laajal ndax mu mën a tontu?
Non, xawma ko ci aaya bi.
Ndax nee na ma su amee, su fekkee ne waa ji benn doom, jenn doom képp la fi bàyyi, nangu na ne day doon. Léegi su fekkee ne ëppal na benn doom, ndax day doon? Lii kese laa koy laaj, ndax day doon? Waxuma ko ñaata lay doon, ndax day doon?
Sëñ Ibrahima daf ne su fekkee ëppal na, ndax day doon?
Non, aaya bi waxu ko.
Léegi góor gi, Réponse am mooy moom il se dafay contenté wu li ñëw ci aaya bi strictement.
Non.
Aaya bi waxu ko.
Léegi ndax da nga jàpp ne, waxuma man, xam nga bi ñuy tijji waxtaan wi dañ ne woon si alxuraan la ñuy waxtaan, ndax da nga jàpp ne, déglu ma s'il te plaît, bàyyi sa bàyyi langaama bi, ndax da nga jàpp ne jigéen jii nii du ko fi jëkkëram bàyyee, du fekkee ne benn doom képp la am, dañ koy jox si alal ji, su fekkee ne amul doom, dañ koy jox si alal ji? Mais par contre c'est logique, moom mi war a toppatoo ak njabootam ba xaar beneen jëkkër ju ko ñëw récupérer, su fekkee ne amul doom, ñu jox ko un quart, su fekkee ne am na doom, ñu jox ko un huitième. Mais su fekkee ne am na doom yu bari moom, là tu doutes, xamoo ba xam ne am wala du am.
Man kay damaa xam ne aaya bi waxu ci dara.
Ah, aaya bi waxu si dara.
Déedéet.
Ok, waaw. Bàyyil ma dugal la si tafsir yi, ñu dugg si tafsir yi.
Ci aaya bi wala ci tafsir bi?
Mën nga tijji débat bi, nga posé, t'as plus peut-être d'inspiration pour tijji débat bi.
Non. Cheikh.
Bàyyil Cheikh, bàyyi rek mu dugg si. Bàyyi rek mu dugg si. Na la leer ne doo ma gisatee ma waxtaan ak yow, woowee ma Fatou Ndiaye yow.
Non, loolu moom tu es libre, franchement.
Waaw, na la leer rek.
Non, tu es libre, tu es libre. Ñu dégg. Bon, li ma ci mën a yokk
Suñ Cheikh Baye, ndax mën nga ñu poser ay question ngir waxtaan wi mën a tijjeeku?
Comme ça ñu su cangee tamit ñu tëj ko man.
Voilà, léegi attendez, ce qu'on va faire mooy damay xool ñenn ci suuf ñi nga xamante ne nii depuis le début ñu ngi fi woon, ñoom tamit ñu yéeg poser leen ku nekk benn question. Xam naa ñaari nit laay jël rek, benn nit ci sa côté yow góor gi, benn nit ci côté Ibrahima, incha Allah. Après man sama question dooga ñëw.
Si, mën nga def loolu.
Merci beaucoup.
Mën nga yéegal Damel si sama wet. Damel su fi nekkee quoi, mën nga def demande.
Alors sëñ Majnun Axil, xam naa yow laay di ko jox kàddu su dee am nga ay question rek pour ñoom ñaar luy ubbi waxtaan wi. Après Damel envoyé naa la demande, donc voilà, moom tamit après dina am ñaari question pour kenn ku nekk ci yéen ñaar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Cheikh Baye. Maa ngi leen jégal bu amee biir bi nag, damaa nekk ci yoon. Yaakaar naa góor gi débat bi ni mu mel nii, pour man yaakaar naa warul laa métti de, ndax yaa ubbee woon débat bi ci ne alxuraan kase, yaakaar naa, n'est-ce pas? Kon yaakaar naa bu Ibrahima fekkee ci loolu, yaakaar naa warul laa métti. Léegi man
Kon waaye waxuñu woon ñaari aaya képp de, mais bon, garaawul.
Alxuraan kase. Léegi kon danga koy andil beneen aaya bu wax ne bu amee ñetti doom day doon, doo ko génne ci alxuraan moom.
Day doon la aaya bi wax, mais bon, c'est pas grave, man ça ne m'intéresse plus sax, c'est grave.
Léegi man sax loolu moo nekkoon sama question. Man loolu laa doon bëgg laaj sax mooy léegi ci alxuraan donc yow yaa tëjoon débat bi ci alxuraan kese. Ibrahima fekk seen léegi taxaw ngeen ni benn ay am ngeen problème. Léegi man problème bi dama ci andi solution. Solution mooy question, mooy sama question bi mooy góor gi jox ma benn aaya boo xam te sunu borom dafa wax ni jigéen bu fekkee borom ko daa faatu fekk mu am ñetti doom, lii lay doon, day doon un huitième. Aaya boobu laay laaj ndax am na.
Aaya 12 bi mooy wax ne jigéen du fekkee ne jëkkëram daf fi bàyyi ko, su amul doom, ñeenteelu alal ji lay doon. Su fekkee ne am na doom, juróom ñetteelu alal ji lay doon. Aaya bi dafa leer naa ñi, su fekkee ne am na doom la ko wax, ndax moom bi mu demee si beneen aaya bi, su fekkee ne am na doom la ko tekkee. Léegi nag yéen ñi nekk si suuf su fekkee ne kii nii mu nekkoon si
Non, attends, dama yaakaar na Non, attends, dama yaakaar naa da nga déglu question bi.
Waaw.
Xam nga aay boobu moom ñun gis nañ ko, xam nañ ko, mais dama préciser. Xam nga alxuraan xam na ñett, xam na ñaar, xam na benn, xam na mbooloo yaakaar naa. Léegi man ñett laa, ñett. Léegi fekkee aaya 12 bi daa am ñett yu ci nekk, da nga may tuddal ñett yi ndax Li ma ci mokkal mooy Man mokkal naa.
Waaw. Ñett ñëwul. Su fekkee ne ñett bi ngay wër moom nekku ci.
Ah, ñett ñëw ku nekku ci.
Ñett gisuma ko, ñeent gisuma ko, juróom gisuma ko, juróom benn gisuma ko, juróom ñaar gisuma ko, juróom ñett gisuma ko. Li mu wax mooy su amee doom, jeex na.
Léegi Léegi kon Sëñ Cheikh Baye, yaakaar naa kon si Sëñ Ibrahima fi mu taxaw, ndax am na ci droit wala amu ci droit, yaakaar naa kon nit ñi ñooy àtte, ndax góor gi moom moo indi masala boo xam ne ñetti doom la ci andi, ñetti doom la ci andi, alors que aay bi waxul ñetti doom. Léegi nag te moom it moo tëj débat bi ci aay bi kese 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 kese, moo tëj débat bi boog ci alxuraan kese kese, te moom nee na alxuraan andiwul ñetti doom.
Ndax mën naa laaj leen dof bala nga.
Bismillah.
Baale ma tuuti góor gi. Comme Linus dafa yéeg, bu dee am nga une deuxième personne boo bëgg ñu yéegal ko pour équilibrer, incha Allah.
Voilà, ku def demande rek si ceddo yi, xaw ma ñan ñoo nekk si suuf moo tax.
D'accord, yéen ceddo yi nekk ci suuf, comme góor gi nee na yéen ay mbokkam. Man maa foogoon agnostique yi.
Wala yéegal ma logi Logi yéegal S'il te plaît.
Góor gi xaaral. Góor gi xaaral, maa foogoon agnostique yi ñooy seen mbokk, ndeke ceddo yi ñooy seen mbokk, bravo.
Man ceddo laa di wax naa leen ko démb.
Ah, da nga changé léegi.
Non, ceddo laa, sama ceddo yéeme rek, waa ne ceddo laa de. Logi yaa ngi ci wala nekkoo?
D'accord, léegi kii dof continuer, dof bu xelu continuer.
Maanaam dama loolu dama surchargé définition ceddo bi quoi.
Après.
Mais dof, léegi dama la bëgg laaj leen.
Waaw, bismillah.
Ndax ko am ñetti doom am na doom?
Ku am ñetti doom, ah kay, am na doom.
Ah, jaajëf, merci beaucoup.
Léegi bon, man nag man quand même damay
Positif mosoo yëg, bul yëg de.
Dama indi question.
Léegi yéen waa suuf, yéen waa suuf, yéen waa suuf, maa ngi lay logique, maa ngi lay jël sa compte ma kii la. Yéen waa suuf, yëngal leen, yëngal leen suuf gi, waa kaw gi yëngal kaw gi.
Xaaral.
Bay wax positif naan
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen góor gi.
Waaw.
Jël nañu Logi ak Damel ci sa côté. Jël nañu dof bu xelu ak Linus ci côté Ibrahima. Léegi kenn ku nekk ci ñoom ñaar, maanaam ñaari côté yëpp, ku nekk dañ koy may 5 minutes.
Waaw.
Mu bu fekkee da ngeen am Logi, baal ma ci sa micro, s'il te plaît.
Sa numéro bi laa bëgg nga génne ko ci groupe boobu.
Logi, ñu ngi lay dégg de.
Voilà, sa numéro bi, Logi. Astaghfirullah alazim.
Waaw, ñu lay dégg de. Ah, xaar ma nopp sax.
Ah si si, day jël di la. Bref, léegi.
Numéro kan la? Sa baa ngi ree de.
Léegi Cheikh.
Logi Lunis ak Ibnou Moussa ñoo ko sël bu moo tax lii dal ko garaawul. Léegi ce qu'on va faire, kenn ku nekk am na 5 minutes. Léegi 5 minutes yi, yéen a xool ndax question la, ndax échange ngay def ak góor gi, wala kii échange lay def ak Ibrahima et tout, mais 5 minutes kenn ku nekk ci yéen. Léegi sëñ Dof bu xelu, maa ngi lay defal sa 5 minutes yi, vas-y.
Waaw, léegi nag, léegi d'abord man dinaa commentaire ci débat bi. Débat bi dafa yàqu ngir ñaari mbir. Ci début bi la yàqu. Xam nga ndax ñi topp, yaakaar naa ñëpp seetlu nañ loolu. Boo xoolee commencement ba léegi demut. Lu ko waral mooy góor gi dafa andi benn problème bu mu doon tegal Ibrahima, alors que problème bi moo mujj jur, moo mujj nekk problème bu yàq débat bi carrément. Daa andi problème, andi question boo xam te dafa amaale problème bi, maanaam question bi ci boppam moo indaale, moo question bi moo yokk problème bi. Moom dafa andi benn problème, daane doon tegal Ibrahima benn problème, mooy dañuy débat ci alquran kese. Ibrahima nangu ko. Andi question nekk, Ibrahima laaj ko ne ko ñetti doom yooyu, kon léegi bala ma laa wax ne la Yàlla nii la ko, nii la leen dondalee, léegi da may andil fu Yàlla tudd ne ñetti doom yii bu fi nekkee. C'est-à-dire lii mujj jur problème, lii mujj jur problème bi nga xamante ni moo ñu fi téye booba léegi débat bi mënut avancé, kenn xamul débat lan la carrément. Léegi suñ borom, li ceddo yi xamut mooy suñ borom fekku fi waa joo xam ne dafa dee, ñu ngi ma nga ne bàyyi fi soxna, bàyyi fi benn doom wala ñaar wala ñett wala ñeent, bàyyi fi bàyyi wala ndey par exemple rek, ba pare mu ñëw di ko miraas. Déedéet, su fekkoon te loolu daa am ba pare nag léegi Yàlla jox leen lu ñu mënta séddoo, foofu nag lañ naan kaay leen, alxuraan dafa am problème. Mais nag loolu amut. Lan moo fi am mooy suñu borom daf ñuy jàngal ñun jullit ñi ndono lan moo nekk li ñu tuddee alxawaidul kulli, maanaam ci lislaam bu ñu waree àtte ci donn, yan mooy baas yi ñu war a dellu pour xam kenn ku nekk lan la war a donn. Léegi nag loolu daf ciy joxe am ndénkaat boo xamante ne nii Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko leeral ba mu leer. Ginnaaw Yonent bi, saxaaba yi def ci seen ijtihaad bu gën a leeral. Loolu mooy la mooy li tax di yusikum ba ci tilka xududullah googu ak aaya yi nga xam ne ñoo ñëwaat di gën a leeral ci yennati masaayil yi nga xam ne suñu borom andil na ko boppam leeral ko, lu mel masalatu kalaala ñoom seen. Yonent bi rot ci xadis yu bari, saxaaba yi ñëw dund expérience boobu. Am nag léegi nag tatbiq, maam jëfe commencé feeñ nag. Léegi fi jëfe commencé feeñ ci biir ndigal yi suñu borom joxe, ñu gis ci yoo xamante ne nii dafa laaj la yonent waxoon ne ida amatukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, maanaam buñ leen joxee ndigal da ngeen ko war a exécuter, mais est-ce que dañ koy exécuter à la lettre? Su fekkente ne man ngeen ko mën, soo leen ko mënut, déedéet, da ngeen ci demee seen kem kàttan. Lii mooy lislaam, da ngeen ci demee seen kem kàttan, laa ikraha fii diin. Xam loolu ba laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Xam loolu dañ koy wax lu bare bare bari, alors que lan moo tax ceddo yi mënuñu ko comprendre? Moo tax bon, masala bii feeñ nga xam te moom la ñuy tuddee masalatu al awlu, mooy wax lu baree bari ne premier siècle ci la ko boroom xam-xam yi àtte, ci bi mu feeñee ci jamono Seydina Omar, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta feeñ, yéen jamono Seydina Abubakar musta feeñ, ci jamono Seydina Omar ibn Xattaab ci la njëkk feeñ. Ñu àtte ko ci àtte bu leer boo xamante ni amul kenn ci ñoom ku ñu xañ àqam, ñëpp jone seen àq. Léegi nag lan moo waroon a nekk problème bi? Mooy daa amoon ku faatu bàyyi fi masala bii góor gi laaj, Yàlla ñëw àtte ko, alors que lam ko àttee ñu dem ba jamono gis ne lii kat mënut a nekk. Mais Yàlla àttewul benn masala, maam Yàlla amul ko dee mu ñëw di ko miraas, déedéet, dafa jàngale méthode bi nga xam moo miraas. Moo tax man su ma doon laaj, su ma doon questionné góor gi, mooy dama naan ko ban masala la Yàlla, maam masala bi nga andi nii ne Yàlla ko miraas, fan la ko Yàlla miraas? Mënu ko andi fu Yàlla rayee diw, déedéet. Yàlla li la ko woon sax mooy aaya 12 bi lu mu wax: walakum nisfu maa taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad fa in kaana lahunna walad falakum rubu. Gis nga ba mu ñëw ci jigéen lu wax: walahunna rubu mimmaa taraktum in lam yakun lakum walad fa in kaana lakum walad falahunna sumun. Gis nga xam ne kon kii dalee wane la bu li amee li mu am, bu li amee li mu am, bu li amee li mu am. Ci côté jigéen lu wax: fa in kaanataa isnatayni falahuma sulusaani mimmaa tarak wa in kaanu ixwatan rijaalan. Waaw, maa ngi jum di dem ci yastaftuunaka.
Waaye benn la. Wa in kaana ixwatan rijaalan wa nisaan fa lizzakari mislu hazzil unsayayni. Gis nga bi mu ñëw ci kenn ku jigéen, wa in kaana waahidatan falahaa nisfu ci riwaaya Warsh Hafsu, wa in kaana waahidatan ci riwaaya Warsh fa la. Léegi après gis nga maanaam kii dalee woon naka la ñu war a mën a inspiré woo ci alquran pour man.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.